Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi tey ci talaata bi. Mu mel ni rek am na lu bees ci affaire Dieyna Baldé ginnaaw ba mu jàkkaarloowee ak yoon. La ñu joxe daal comme verdict moom moo di reconnaître nañ ko coupable, daal di koy condamné à 6 mois avec sursis. Ca pencal ndawu réew ma, mu mel ni rek beneen scandale jubati na fa ginnaaw bi nga xamante ne ni jàpp nañu Seydina Fall Bougazelli, nekkoon fa ab député, ci ab mbiri trafic de faux billets. Affaire bi ñu bees bi ni mel nag dafa ñel li nga xamante ne moom moo di trafic de faux passeport. Enterrement ki li di Double Less, Sa Thiès nekk benn ci ay doomam, yéy na yàbb ca mbir ma, daal di xamle rek ne considéré wul woon ki la di Double Less comme papam, waaye daf ko jàppe woon rek li nga xamante ne moom moo di ab xarit, waaye itam ab confident boo xamante ni daal booloo ak boole rek moom moo nekkoon li nga xamante ne moom moo di ay yitteem. Coup d'état fële ci Guinée Conakry, daañu leen digtal circonstances yi nga xamante ne moom la ñu tegee loxo ex président bu Guinée boobule di Alpha Condé, daal di leen nag digtal ni ba ñu koy jàpp daal ci këram googu fekk nañu ci moom li yomok 20 milliards ci suñuy dërëm. Mbokk internet yi, pàcc gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen ci jukki xibaar yi. Talaata tey yemook 7eelu fan ci weeru septembre, dinañ tàmbali xibaar yi ak affaire Dieyna Baldé. Mu mel ni rek tey ci suba le verdict bi daal di wàcc rek ci affaire boobule. Li nga xamante ne nag moom la yoon daal di def rek moom moo di dañoo reconnaître coupable artiste bile di Dieyna Baldé, daal di koy nag condamné à 6 mois d'emprisonnement ak li nga xamante ne moom moo di sursis, ngir rek la mu defoon moom moo di ab vol commis la nuit, collecte illicite de données à caractère personnel. Su weesoo loolu nag, toppeewuñu ko itam benn yoon li nga xamante ne moom moo di délit de copie de données informatiques ak tentative d'extorsion de fonds, d'autant plus que ki nga xamante ne moom moo di Bril constitué wul sax nag partie civile, maanaam rek dafa désister ci plainte bi nga xamante ne moom la jébbaloon yoon, day wax rek ne daf ko baal. Donc ci tënk rek ñu jàpp ne daal sànq ci suba la kile di Dieyna Baldé, nekk artiste chanteuse, daal di jàkkaarloog juge bu tribunal bu Ndakaaru ngir rek ñu mën a fixer sooram. Ci noonu daal moom ñamu àndal lañu ko def rek moom moo di elle a été reconnue coupable, ñu daal di koy condamné à 6 mois avec sursis. Ca pencal ndaw réew ma, ab scandale amatina fi ginnaaw bi nga xamante ne nii saytu nañ ci ay jëmi jamono problème bi nga xamante ne nii moom la fa Seydina Fall Bougazelli daal di amoon, nekkoon fa nag ab député, ginnaaw ba ñu ko inculpé pour trafic de faux billets. Mu mel ni rek beneen histoire daal amatina fa ñeel nag ay député yoo xamante ni daal leen toppee moom moo di trafic de faux passeport. Ñoom daal nag seenu réseau daal la ñu amoon jusqu'à ce que nag élément Division des investigations criminelles daal di leen teg loxo, ginnaaw bi nga xamante ni daal ay mois yu ñu weesu yëpp doon nañ leen traqué. Niki nag samedi bi ñu génn daal la ñu jàpp nag ki nga xamante ne moom moo di cerveau bande boobu di wuyu ci turu Condé, daal di nag am 55 ans. Ginnaaw nag ba mu jàkkaarloo ki taskati xibaar yi, lam leen xamal rek moom moo ni dafay ginnaaw ba mu jàkkaarloo rek takk der yi, la mu xamle rek moom moo di liggéey boobu daal daf ko am ñum ko sekkal, ñu nekk nag ay haute autorité yoo xamante ni daal bokk na ci ñoom ay député yu nekk fële ca Assemblée nationale. Waaye nag nanguwul benn yoon daal di nag cité yeneen ci ay nit yoo xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci mafia boobu, daal di nag wax ne xalaatu ko sax, xalaatul sax nag joxe identité nit ñooñu, ndax it nag am nañu ay kaddu wala sax responsabilité ci réew mi. Waa jooju nag jamonoy tey mu ngi ci loxoy waa DIC mi nga xamante ni daal ñoom ñoo war a def enquête boobule. La ñu ko war a toppee nag moom moo di association de malfaiteurs, faux et usage de faux en document administratif, escroquerie ak trafic de migrants. Ñu bëri nag di laaj ana ñan ñooy ñaari député yi nga xamante ne ni daal ñoom ñoo impliqué wu ci affaire boobu. Lañ ca mën a xamle daal pour le moment moom moo di rek initialu ñaari député yooyu, kenn ki duy wuyu ci turu ES, keneen ki nag di wuyu ci turu DB. Jëlañ ci ñëwaat ak yeneen i jotaayu xibaar. Génn ko àdduna Mamadou Sakho, ñu gënoon koo xam ci Double Less, niki nag dimanche la ñu yëg tiis boobu, ba tax na nag niki démb daal la ñu ko rek mujjee ñaanal, daal di koy rob nag fële ca sëgu Yoof yi. Mu bëri woon nag lool ay ñu ràññee fi ci réew mu Sénégal ñu ko teewe, particulièrement ñi yëngu ci wàllug làmb, daal di nag wax ay seede yu am solo ci moom. Ñu njëkkee nag bosu ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, nekk benn ci ay doomam. Moom nag la mu xamle ca mbir moomu rek moom moo di daal kile di Double Less nekkul woon wala boog xoolewu ko woon sax nag bëtu papa, waaye daal bëtu xarit, confident ak ki nga xamante ne nii daal moom moo di boole ak booloo la doon xoolee ki nga xamante ne nii daal moom moo di Double Less. Daanaka nag su weesoo loolu, seede yi benn la ci ki nga xamante ne moom moo di Double Less mi fi bàyyeekoo. Moom nag bëri na ci ay mbër yoo xamante ne ni daal jàpp nañu ni nit ku baaxoon la te itam ku jëriñoon réewam la ci wàllu làmb. Te it su weesoo loolu, ab lutteur bu ci mel ni rek ki nga xamante ne moom moo di Eumeu Sène, ñu daal di taataan ay kàddoom, mu daal di rek wax ne Balla Gaye ñàkkul, waaye ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ñàkk tey jii ki nga xamante ne moom moo di ab ancienne gloire ci monde làmb. Naam nag seede yooyu yëpp benn la, waaye itam ñaani sax nag benn la. Képp ku fa teewoon daal rek ngir jaale famille Sakho mile ci génn ko àdduna seen baay bile di Mamadou Sakho, la ñuy ñaanal rek famille Sakho moom moo di rek ñu yokk muñ, waaye itam Yàlla daal di xare àjjana ki nga xamante ne moom moo di suñu papa Mamadou Sakho, ñu gënoon koo xam ci Double Less. Ci wàllu politique itam dinañ ci àddu, daal di leen digtal li nga xamante ne ni moom moo di film arrestation Alpha Condé, nekkoon njiital réewu Guinée Conakry. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Réew Mi Quotidien, la mu ca fësal moom moo di rek ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo def coup d'état boobu te colonel Mamady Doumbouya daal di koy jiite. Ba ñu demee nag ngir jëli ki nga xamante ne moom moo di Alpha Condé, ca la ñu xamle daal dañ ko fekk ca appartement privé yi ak nag mu tërëxlaayoo ab peignoir. Ci noonu daal lañ ko waxee rek mu sol yére daal di leen di topp, waaye itam ñu daal di nag def ab révélation bu yéeme ci moom, daal di rek wax ne ba ñu koy teg loxo daal ci ay coffre-am gis nañ fa lu yemook 30 millions d'euros, yemook 20 milliards ci suñuy dërëm, ci ab néeg boo xamante ni daal jàppee na ko banque. Foofu la doon defee li nga xamante ni daal moom moo di xaalisam yooyu. Rax ci dooli nag benn ci ay ñoñam moom président Alpha Condé moomu lañ ca xamalewaat rek moom moo di moom nag jàpp nañu ko ca frontière u Guinée ak Sierra Leone, mu daal di nag yor ab mallette boo xamante ni daal 600 000 euros moom moo ca nekk. Jamono ji daal ki nga xamante ne moom moo di Alpha Condé, la ñu mën a xam daal ci moom, moom moo di rek depuis dimanche après midi bi la ñu ko teg rek ci ab villa ngir rek mënu ko fa surveiller. Mbokk internet yi, foofu nag la ñuy jaari daal di ndar képpee xibaar yi. Cant ak ngërëm leer na leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.